Danga bokk ci Sénégal wala ñu sénégaliser la, ndax fi mel ni sénégalisation mu ngi am ci réew mi. Waaw, sénégalisation mi ngi fi am, sénégalisation bu metti sax mi ngi fi am, xam nañ ko. Moo xam da ngaa bokk ci Sénégal wala nga bokk ci sénégalisation bi nga xam ne moo xew, nga woote jàmm, nga ñaan jàmm, te xam ne ñun waa Sénégal suñu kuddu jàmm la ràcc. Xeexang fi jóge ba jamono yi tubaab bi ñëwee fii di coloniser suñu maam yi ñu xeexoo, booba la fa xeex jóge, waaye xeex bu ñuy coow mosu fee am. Xeex yi daan am du xeex boo xam ne Sénégal gépp ko daan xeex, te booba sax Mauritanie Sénégal la bokk, waaye xeexab ay famille daan doon, comme ay Damel Teeñ muy Kajoor ak Bawol, waaye Siin daawu ci bokk, dégg nga, wala Jolof ak Kajoor, waaye Bawol daawu ci bokk. Ay juyoo yooyu moo daan am, waaye juyoo bu daj territoire bi yëpp musta am ci jamonoy maam yi. Ñii dañ daan nekk ci conflit, ñee nekk ci jàmm, te lijjanti ñu def ba jàmm dikk. Sénégal gii bi ñu ko fi tubaab bi bàyyilee ci biti te nekk ci biir, dem ci kaw te nekk ci suuf, ak léegi lu nekk jaar na fi, ku nekk jaar na fi, lu nekk xew na fi, waaye am na luñ bëgg a xew ci réew mi, te loolu bu njëkk xewul woon. Ñun jamonoy Senghor ak Lamine ci lañ mënta nettali dara ndax fekkuñu fii, ndax 57 58 ku ca juddu bi ngay laata ràññee xew-xew yooyu jàll na. Waaye jamonoy Senghor ak Ablaye Wade fi lañu fekk, jamonoy Abdou Diouf ak Ablaye Wade fi lañu fekk, jamonoy Ablaye Wade ak Macky Sall fi lañu fekk. Macky Sall bi ñu ko dàqee ci Assemblée nationale, Sénégalais yëpp merle ko, muy man muy saa moroom, ñun ñëpp ci yem. Même ñii di coow tey sax naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, booba moom góor gi dee na, suul leen ko rek, na fi jóg, na fi jóg, tout sauf Ablaye. Loolu Macky Sall bi muy xew fii la la fekk. Aw askan nag boo ca bokkee nga xam seen décision, xam seen détermination, xam seen volonté, xam ne ñi askan nañ woo xam ne ku ñu ne yow a yow a, waaye ku ñu ne du yow dañ la woon gannaaw faaw faaw faaw, mënutoo fexe bañ ne ne yow la. Bu ñëpp ne yow la, danga war a taxaw ne man la. Bu dee ku ñàkk xel nga, waaye soo amee xel sax danga leen naan yéen a, ndax ginnaaw dogoon ko nag yéen du man. Boo amulee xel nag da ngay wax man la. Waaye réew moo xam ne képp kuñ ne yow la yow la, waaye képp kuñ ne du yow mënoo fexe ba doon yow. Bu ñu la nee yow la ngay yow, boo demee ba ne ñu ne la doonatoo yow, nangul ne doonatuma man, nga noppalu. Abdou Diouf nga ca France ak yaay Elisabeth nekk ci seen jàmm. Bañ demee ba nit ñi bëggatuñ leen a gis, dañoo bàyyi réew mi dem, yàquñu fi dara. Ablaye di ñëw toog, ba mu demee ba def njuumte gu tax nit ñi woon ko ginnaaw, ndax wane wuñ ko ginnaaw lenn lu dul daa toog ñaari yoon bëgg a ñetteel, te Sénégalais yi jël nañ décision ci ne nit ñaari yoon la fi toog, nit dootu fi toog ñetti yoon. Te loolu moom maa ngi leen di xamal ne jar na buñ xaajee réew mi ñaari xaaj, benn bi yëpp dee ba jeex, waaye nag dañoo war a am nag suñu liberté ci ko falu ñaari yoon wàcc. Kooku moom mu ne su koo maslaa, mu ne su koo nëbbu, mu ne su koo làqatu.
Abdoulaye Wade ba mu demee ba réew mi ne ko yemal fii, mu ne duma fi yem. Ñu ne ko jógal, suur nga, mu ni suuruma, sarax leen ma 2 at ma jot a sàq mi, li ma jot a wan, li ma jot a lok, ngeen bàyyi ma. Gars yi dañ koo xoj, déggal seen loxo ci gémmiñ gi, lu xëtti tib bi sànni ci biti, ne ko bii sax loo ko wan, acca jógal, ku xamul suur naa, ñu téye sa loxo. Macky Sall, jamono jooju yow mii lañ ne woon yow la. Boo xoolee ci Abdou Diouf, ba ngay ma ànd ak Ablaye Wade, ngay jalgateeg sa ñaari loxo ca Kaolack, nekk directeur campagne Ablaye Wade, da ngeen di xool ni ngeen lakkale woon Abdou Diouf ak ni ngeen ko xatale ak ni ngeen ko bundu xataale ba Yàlla def ñu wate daaneel ko mu dem ci ngor. Macky Sall, nga xool bi nga demee ba ñun ñëpp ñu ne la yow la, ndax dañ laa tooñ, dañ laa jaay doole, ñëpp ànd ak yow ne Ablaye na fi jóg. Xoolal boobu ni mu neexee woon ci yow ak ni mu naqaroon ci Ablaye Wade ak ñi mu àndal. Waaye nag Yonent bi daa wax ne albirru laa yabla wa zanbu laa yunsa wa dayaanu laa yamuutu, ya'mal ma shi'ta kama tudiinu tudaanu. Mbaax du ràpp, bàkkaar Yàlla du ko fàtte, te Yàlla du dee. Jëfal lu la soob, li nga leble moom lañ lay fay. Ni Abdoulaye Wade xate woon ci réew mi, nga yaatoo ko fi, nit ñi bu ànd ak yow ne yow la, ñu bundu xataal sa baay Abdoulaye Wade ba mu xëy ñu wateeg moom, daaneel ko, wàcce ko, fal la. Macky, jaar fi say morom jaar ayut, su fekkente ni fa say morom jaar baax. Jaar fi say morom jaar ayut, su fekkente ni fa say morom jaar dafa baax. Senghor fi mu jaar baax na, ndax bi ko Sénégal bëggatul ba na leen. Abdou Diouf fi mu jaar baax na, ndax bi Sénégal ne du Abdou wàcc na. Abdoulaye Wade fi mu jaar baax na, ndax ba mu ne damay ñetteel, ñu ne ko du ci dal, mu ne damay ñetteel, ñu duñ ko dal, dañ koo wàcce. Amut fooy mën a jaar yow Macky Sall lu dul nii fi nga jaarale woon Abdoulaye Wade ànd ak Sénégal, foofu la Sénégal di ànde ak keneen jaarale la fa. Ndax loolu wax Yonent bi la, du samay wax. Kama tuddiinu tuddaanu. Te gis nga, kama tuddiinu tuddaanu, te soo bëggee gaaw a wàcc, nangu la daanu, ndax wàcc la ca gën a gaaw mooy daanu. Te Macky, kama tuddiinu tuddaanu. Man nag su ma sañoon, ni ñu àndee woon ak yow, Ablaye Wade wàcc nga yéeg, ñu àndaat ak yow nga yéeg, doo toog bañ a jàppoon ba nga yéeg am kersa. Macky Sall, xam naa fii ci Gandigal nit koo xam ne da daan xëy di wàcce ak kaamil, di wax ne Ablaye Wade rek lay ñaan Yàlla pour mu wàcc. Booba yow yàgg yonent bi Yàlla yaa yem ak moom, yaa yey na yem. Macky, kooka léegi dootul wax ba tudd saw tur, tudd la rek déedéet. Bu ñuy débat ci say problème sax day noppi mbaa mu jóg dem, ndax li ko tax di jóg dem mooy ba mu ubalee dëkk bi ci tout sauf Ablaye, toog këram di jàngi kaamil di ñaan pour mu wàcc nga yéeg. Loola lay bañ ñu fàttali ko. Waaye booba Macky, Yàlla daf ne woon yow la, bu Yàlla ne keneen la ko du yow, mënoo ci dara. Ndax wàcce gi nga wàcce Ablaye Wade du say pexe, dogalab Yàlla ak nga nar a falu. Macky Sall, bi ngay ànd ak Ablaye Wade ngeen di campagne pour daaneel Abdou Diouf, ku la noon da nga nekk président doo ko gëm. Li tax Yàlla def la président xamoo ko, waaye app bi bu jotee Yàlla dana la wàcce. Moo xam mu jaarale la ci nit ñi nga wàcc, wala mu jaarale la ci geneen wàcce gu dul wàcce nit ñi. Ousmane Sonko mii di wër réew mi xamul ndax moo doon président déet, Ki nar a doon président, Yàlla képp kott dong moo ko xam. Jërul ngeen di ci ñaaw. Bi nga génnee Assemblée nationale, danga wër réew mi ba mu daj, ñëw nga Gandigaal, wër nga Sénégal, wax na ñaata junni kilomètre moom nga wër ci réew mi di wane sa bopp, di waxtaan ak ñoom. Macky Sall, am nga ci fenn foo ma sa dem gendarmerie fekk la fa ne lu tax nga ñëw fii? Abdoulaye dala bàyyoon librement nga nekk ci sa óolala, yor say wata. Gaa yi dem ba ñàkk doole, ñoom itam jël say carte taf ko ci seeni wata di la campagne le. Am na sama tante bu gaañu fii ci Gandigaal, waa PS ñëw fi ak yeneen parti yi, ñu tax say carte yow Macky Sall, te ñoom nekkuñu ci sa parti, di jaale si, jël say carte taf ko ci seeni oto di jaale si fii ci Gandigaal. Booba Yàlla daf la ne woon yowa, bu fekkente ni Yàlla bëgg naa tànn keneen ku du yow, nga ne damay épouser Yàlla, waaye lim bëgg du am, dangay ñaaw ci xare bi, sa wàccin ñaaw te du ko jar. Man nag dama àndoon ak yow ndax man gor laa, du ma nëbb sama lay. Sa premier mandat man ak yow a àndoon, nga ne bu ma toogee ñaari yoon wàcc, sa deuxième mandat ma ànd ak yow. Waaw, palaatu Macky Sall moom buñ ko dee def fii ci Sénégal, bu ci kenn limaale Cheikh Gueye, mën naa toog na këram sax bañ a watee ji bu fekkente ni kay xëccoo doyu ko, waaye duma taxawaat mukk di la sànnil aw carte ndax gor ca wax ja, te loolu lañ digg woon ak waa Sénégal. Musuma laa bind lettre bi nga faloo ak léegi. Ah, xaw ma it loo ma defal, te it santuma la dara, waaye man defoon naa ci yow li ma man ci di la ñaanal Yàlla ak di góorgóorlu di sànni sama carte, sama waa kër di ko def ba nga yéeg, yéeg nga ñaari yoon. Man nag yaakaar naa ne xaw ma koy tëj, waaye man duma ci bokk, ndax xanaa duma la wateel ñaari yoon ba noppi te ñi mee taxaw wax ko ne wateel naa la ñaari yoon Macky Sall, nga tëj ma ci kaso bi. Loolu moom du ngor. Loolu moom su amee rek ñu xam ne ah, kon la Abdoulaye Wade di doon wax ci yow mu ngi bëgg a nekk, ndax itam ñaari nit rek a fi nekk, ku am ku gor ak ku goreeti. Gor nag ci ngor rek lay dee, te buur bu dul Yàlla day folleeku. Moo xam dafa folleeku ci teraanga comme na mu fale woon ci teraanga, wala mu folleeku ci jàpp ko génn ci biti di ko diri ni si ñël bu ñu génnee ci biir paxam nar ko soode. Waaye wàcc gi moom su dikkee il faut da ngay wàcc. Man de bu ma sañoon Ousmane Tan, xaw ma Ousmane la ko Yàlla yërëm, moom bokkul. Waaw, ku ko noonu ndëgëñ du la fekk du ko gëm. Maa ngi koy juumee mooy Ousmane Tanor. Su ma sañoon Ousmane Sonko buy wër Sénégal nga bàyyi ko mu wër Sénégal, bu wëree Sénégal wëraat Sénégal wëraat Sénégal, te Yàlla ne Ousmane Sonko mii du nekk sa ndono, mënu ko nekk. Soo ko teree ne ko doo wër réew mi, wër lalu nga ko réew mi. Ndaxte wër lu nga ko réew mi mooy fu mu demut fu nekk ñu ne Macky Sall ko fi tere ñëw, rankin lañ lay jëlal, day gën a metti ñuy gën a mer. Waaw, day gën a metti ñuy gën a mer. Fi mu nekk nii, maanaam vidéo yi ma gis bu tasee ci réew mi, ñu ne nguur gi fi nekk day tere Ousmane Sonko dugg ci réew mi wër, maanaam danga koy yokkal mbooloo ak coow, ndax sénégalais moom melul nen. Waaw, ndax ba ñuy niiwal doole Ablaye Wade, jibokat di ko jàpp di tëj ci kaso bi, bu ne xiti bi xiti mu ñu jàpp tëj ci kaso bi, am nañu boñoon sax Ablaye Wade mujj bëggaat ko di ko jàppale ngir tooñ giñ koy tooñ ak liñ ko doon xorñoñal. Yow man leen rek laa la jàppale, mooy keroog buñ dajee ci Assemblée nationale daal di wote massivement ne léegi allez Fulkan nga génn ci biti. Keroog de laa la jàppale ngir xam ne dañ lay jaay doole. Boo fi jaayee doole keneen itam nag, wax dëgg Yàlla, niñ la jàppale woon ba ñu lay jaay doole, noonu la ñuy mën a dem nag jàppale ji ki nga xam ne danga koy jaay doole. Ndax sénégalais moom amul parti, amul kum faral. Ñi ci am parti am ñu ñu faral ñëpp, ay intérêt moo leen ci bàyyi. Ñi doon coow ba nga fallu ñu ànd ak yow di noos, intérêt liñ ci bàyyi. Ñii di taltali guddi ak bëccëg, ku ne bëgg a feeñ ci kanam Ousmane Sonko itam, bu Ousmane faloo ñu taxaw génne seen audio ya ak seen vidéo ya.
Woon ko ne ñi la fal ci laa bokk, gâteau bi danga ma ciy sédd, moo leen ci bàyyi. Waaye am na ñi gën a bëri mooy ñi nga xam ne séentuwuñ ci gâteau bi dara, utuñu ci leen. Waaye li ñu bëgg rek mooy réew mi am jàmm, am salaam, kenn ku nekk nekk ci sa jàmm. Ku bëgg a yéeg te nit ñi bëgg la nga yéeg, soo demee bañ bëgg nga wàcc, nga wàcc ci jàmm dem te bàyyi suñu réew. Loolu mooy dem xel. Ousmane Sonko, lu nekk lañ man ci moom ba mu mooy génne ko réew mi mbaa tëj ko ci kaso bi. Yaar yi moom, képp kuy xelaat di nga xam ne man kii ma gis nii, ku ko génne réew mi doo nekk ci réew mi ci jàmm, ku ko tëj ci kaso bi doo nekk ci réew mi ci jàmm. Da nga nekk ci jàmm, waaye ñi la topp takk seen der yi ñoo dul nekk ci jàmm. Te di nga leen def loolu ñu bëggul, ndax danañ rey seen ndey, rey seen baay, rey seen jarbaat, rey seen doom. Te kilifa day mat kilifa. Kilifa day am dignité. Tey nga ilif ma day mën naa nekk, waaye tey ma ilif la munta nekk. Yaa nuy moom moo gën a wóor maa leen di moom, ndax yaa nuy moom amut ab coono. Maa leen di moom nag doo noppalu, doo nelaw, ndax dangay jaay doole nit ñi pour moom leen, te loolu amul benn intérêt. Yàlla dogal na nga dugg ci histoire Sénégal duggin wu rafet. Xaw ma nag yor nga Sénégal yorin wu rafetam déet, ndax man defaloo ma dara, yàqaloo ma dara, ndax dama laa bëggalul dara. Ñi wax réew mi neexut ñëpp dañoo bëgg ci yow luñ amut. Moo xam ñu bëgg loo leen jox te joxoo leen ko, wala ñu bëgg baat te faloo leen, wala ñu bëgg nga wàcc ñu yéeg. Te ñun yooyu lépp Yàlla musal nañu ci lépp. Ñun bëgguñu dara lu ñu lay laaj yow Macky Sall pour nga duñu ko jox. Bu doon ñun rek ay dogal, da ngay am 100 000 at te doo màggat doon président, ndax ñun suñu yoon nekku ci loolu. Ñun jaamu Yàlla ba dee lañ bëgg, ndax xam nañ ne li tax Yàlla binduñu du àddina, àllaaxira la. Bëgguñu nga jox nu pal, bëgguñu nga xëpp ñu alal, bëgguñu nga wàcc ñu yéeg. Yett yi man xam naa ne ku ko ba ak buur mën a mucc ci moom. Ñàkk laa kontar nag du la tere wàcc, ndax Abdoulaye Wade amoon nañu ànd ak moom, dañ leen a yenu ba seen biir yi wax ñu dóor leen ci suuf. Te gis nga gaa yi, fekk saxaar gaa ngi taxaw ci gaar bi, ñuy jënd ay pomme ak orange di lekk, ci jàmm la ñuy ne. Bu saxaar gi rëccee di dem nag, kenn ku nekk da ngay xool fa mu gën a nooyee ca joor ga, nga bank ko wadd ne fa bip ba ci saxaar ga muy wéy. Fii mu nekk nii, bis booy jóoru ci kàmb gi, doo yóbbaale ñu bari de, ndax dañuy wax ne ku doon watu yóbbu sam ndox, yóbbu sab lañset, soo watootul da ngay naan sam ndox te ñibbi, waaye doo ko fa këpp. Mbooleem ñi la topp ba mu mooy tanta Marème Faye ak say doom, billahi allazi la ilaha illa huwa, Macky Sall, boo ma jëloon fii kaamil ma dóor ci, te yàgg naa la ko wax. Mbooleem ñi la topp, bu dul Macky Sall ak say doom, kenn ko la topp ak mbëggeel amu ci. Ku la ci topp ku nekk, lu mu bëgg a tax mu di la topp. Te Mimi Touré jox doy na ci misaal. Anamu ba nga ko xañee par président Assemblée nationale, dem na. On accélère la cadence, on accélère la cadence, il faut rester à la loi. On accélère, on accélère. Léegi kii waxatul on accélère, waxatul sax on ralentir. Xam nga lu muy wax? On parqué le véhicule, dañ ko parqué, tëj ko. Waaw, yaa ngi dégg? Nañ sabot oto bi. Waxatul on accélère, mais on sabot lay wax. Loolu kay Macky, maa la mag te yàgg naa laa wax ne ñi nga àndal nii, ku ci ne intérêt ma la bàyyi ci yow, waaye bëggeel bàyyi wulu ci yow. Marème Faye kott la bëgg, te moo la bëggoon ba nga nekkee élève, moo la bëggoon ba nga nekkagul président. Waaw, ak ñoom sa doom yi, sa doom yi nag dañoo mënta jëndi beneen bàyyi, yow lañ am. Soo baaxee ñoom yow la ñuy tiitaroo, soo banee yow la ñuy tiitaroo.
Waaw, ndax yaa leen jur, keneen juru leen. Bu dul sa jabar ak say doom, Macky Sall, Sénégal kenn bëggu la fi. Du sëriñ, du taalibe, du kenn, kenn, kenn ku ne daa am lum la bëggal. Bala ngaa xam ne bëgg nit ñi bëgg nañ la, da ngay won gannaaw àddina, won gannaaw politique, bàyyi lépp, dem ca jàkk ja di wasifa, nga bu sa kurus, doon ab julit. Su boobaa ku la yaatal nga xam ne kii yaatal na la. Waaye fekk yaa ngi tudd monsieur le président, ngay dem ñuy xàll yoon yi, nga yore keesu réew mi, yor say milliards, ku dul Marème Faye ak say doom, billahi wallahi wa taala, Sénégal ku la bëgg fanaanu fi. Xanaa ka la bëgg ngir Yàlla te tegu la dara, laaju la dara, santaasu la dara, séentuwut ci yow dara, te ñooñu bariwuñu. Man ak ca ñooñu laa bokk. Macky, bu Yàlla doon taw ay milliards di ko xiin di taw ci palais bi, du ma ñëw ne la may ma ci ñaar dërëm. Xanaa nga toog ba xam ne kii day lii ak xam la, waaye duma la ko laaj. Maa ngi nii, tool bu ma béy sax amatuma ko, te béykat laa. Te fu ma béy amatuma ko, te kenn ëpp ma woon suuf. Mais maa ngi dundee raxsuma risquma inda laay, jàpp ci Yàlla. Ndax mbir mi daal la ngoogu daal. Atte sab atte Farba Ngom daal laa lay atte. Waaw, ndax Farba Ngom nee na mooy sab géwél. Waaw, soo nekkee ci dëgg mu ne yaa nekk ci dëgg, soo nekkul ci dëgg mu ne yaa nekk ci dëgg. Su demee ba xam ne jaadootul, mu ne woowoo ngoogu atteb giir ña ak géwél ña. Waaye géwél bi du ne sama giir gee bon ba mukk, ndax intérêt moo leen boole, leneen boolewu leen. Waaw, ñi gën a ëpp coow, gën laa yëkkati, ngay yëkkati di leen jal, ñoo la gën a bañ ku lay bañ. Te lii ma la wax du deñ. Su ma dundee looloo am, su ma dee looloo am. Te Macky Sall, bis boo wàccee ba def 10 at, di nga xam ñi la bëggoon ak ñi la bañ. Ñëpp da nga leen xam. Gars yi ay xuslumaan lañ, ay ràllumaan, ay rago jeeru lañu. Yaa ngi dégg li ma la wax nii. Intérêt dong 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 moo leen intéressé. Ba ñuy falu, ba ñuy jaay seen bakkan ci fal la, ngir bu ngeen boo faloo nga wal togg cere lay taaj, ñuy lekk ray seen biir. Yaa ngi falu di falu di lay di mooñ, ñu togg cere lay di taaj, ñoo ngi lekk di ray seen biir. Ousmane Sonko mii, ñi ko toppi tal tali ci biir réew mi ña nekk ci bitim réew laa ci mele. Amu ci kenn, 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 kenn koo xam ne Yàllaa tax ngay def. Kenn ku nekk ci ñoom la nga bëgg mooy bu dee géwél danaa bu Ousmane faloo ma doon Farba Ngom. Yaa ngi maa dégg? Bu dee oustaz danaan bu Ousmane faloo ma doon Baye Moustapha Guèye. Yaa ngi dégg? Kenn kuy wax te Yàlla tax, mbaa ngay def te Yàlla tax, mbaa ngay bëgg te Yàlla tax, mbaa ngay bañ te Yàlla tax, du ànd ak politicien. Politicien moom noon yu koy nax bëgg koo jariñoo dong ñoo.